Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñu
Ana ki grand laay?
Grand lay day nelaw de, mu ngi si biir.
Ah, day nelaw.
Yow grand, ñoo ngi fi démb, tey aussi nga ñëwaat fi, lu xew? Mbaa jàmm la?
C'est que moom sama grand la, dafa am fu ñu mësoon a daje. Maax moom ñuy expliqué, ñuy expliquante. Moo waxoon ma ne su ma ko soxlaa mën naa fee ñëw. C'est que ñun dañoo yor soxna ba am ay doom. Tey jii nii ñu xëy dara nekkul kër ga. Moo waxoon, moo tax ma ne xaama doxantu fi ñëw expliqué ci lu mu mën a jàppale pour mu yóbbu ko. Loolu mooy sama
Non, man dama jaaxle quoi, parce que Sénégal jamono ñu toll nii, jeunes yëpp koo ci wax muy daw ne day takk jabar si ñoo xamante ne pour sax ñu xëy jox seen bopp ndekki problème la. Nga bëgg a jël doomu jàmbur indi ko sa kër, sonal ko te mënoo kaa yor, pour lan? Lan ngeen di dàqee? Lan ngeen di course? Lan la? Mais jabar balaa nga ko mën a takk dafa am ay fànn yu bëri yoo xamante ne da nga ko war a matee ba pare. Psychologiquement da nga war a pare, su amee problème nga mën ko soutenir, financièrement aussi nga am le minimum nécessaire di ko mën a jox lekk saa yu xiifee, di ko faj saa yu feebaree, parce que ñaan bi nga def nii mënoo ci dëkk yaag seen morom.
Mais man grand, man seetuma la, grand laay seet lii ba ngay wax ni lan moo ko ci.
Mais qu'importe, yow grand laay nga seet wala man nga seet, c'est pas important. Man soo morom góor nga, am na loo xamante ne war naa la ko mën a wax, te grand bi dafa sonn, il est fatigué. Tey yow yaa fi ñëw, suba sa morom, gannaaw suba sa morom, chaque jour ñuy ñëw. Grand laay dafa am lu ko war, dafa am njaboot bu mu war a toppatoo, te góor Yàlla da ngay bañ ku la yab. Yaa ngi dégg? Yow góor nga, xale nga, jeune nga, dama nga liggéey. Ñaan nga Yàlla un jour nekk nit ku kilifa ci dëkk bi. Boobaa nooy xoolee grand bi? Xale ngay doon ci kanam bu ilaa yomi dini. Da leen bàyyi xel ci loolu. Ah waaye dama nga liggéey waay. Man li moo tax ñu naan ma ay takk jabar, takkuma waay. Grand bi dafay nelaw, bul dugg si gàlle bi, daf naa la ko dama nga ñibbi.
Waa Amour, lan la?
Chérie, dama géej jóg ci suba gi, ma génn dem ci mooy sama xarit bi ma la doon wax mi grand laay. Ci moom laa demoon, xam nga rek, pour expliquer ko. Mais bu ma demee ci bunt bi, xaw ma kooku booy la, xaw ma lu mu doon. Ma fekk fa benn borom rasamaan boo xamante ni waa ji mi ngi ñàng xet lu ne, traité ma lu ne, ku bon, ku ñuul xol, lu ne wax na ma ko.
Amour, loo waroo ko def problème. Fii nee naa la jaru ngay dem si kenn di ko wax sa problème, ndax dañ lay xamal te duñ la ko fajal. Donc waroo woon a dem foofu di wax dara.
Yow xam nga ne man ñàkkuma jom, sama liggéey rek moo arrêté. Te grand bi su ma waxul woon noonu man duma fa dem, ndax man nekkuma ci ñiy wër.
Dëgg.
Moom moo ne ma heure boo amee problème ñëwal ci man, te dafa neexul nga yeewu war a jox sa njaboot lu ñu lekk fanaanoo. Moo tax tey ma xëy teel a dem foofu, mais ki ma fa fekk wóor na Yàlla. Bu mu waxee fa ba pare, lu façon bu ne muy nit ñu bon ñu soxor.
Waaye loolu yow waru nekk sa problème, comme que grand laay moo la ne boo amee problème ñëwul wax ma ko ma fajal la ko. Boo ko fa fekkul fekk fa keneen, moom bu fa nekkoon du la traité noonu.
Kooku mënumaa tere dem grand laay. Grand laay moo ma wax may ñëw këram, dama fay dem.
Mais yow t'inquiète pas, yor naa fi 5000, sama papa moo ma ko jox dem bu mu jógee kër ga. Léegi loolu mën nañ ko jox ñu dépense ci, loolu du problème, dégg nga? Xam nga yow man dama laa bëgg te dama lay sëy rek te Yàlla tax. Xooluma nga am, xooluma nga ñàkk. Xool ma, xool ma yow tam nag reetaan rek.
Ça va Kumba, noo def?
Yow lan la? Xanaa du yow lay nuyu.
Eh, nuyoowuma, fayuma nuyoo.
Comment?
Waaw, nuyoo ma, fayuma nuyoo. Ñàkkatu jom bi, nekkatu gàcce bi, yaa ñàkk jom.
Comment?
Taxawaalukat bi, ñàkk personnalité. Sim, yow doo rus sax.
Eh, yow kan ngay waxal?
Yow doo rus yow. Yow laay waxal yow. Muy niroo xonk ni ñàkk fayda baabun bi nga doon. Sa bopp bu rëy bi ñàkk fayda. Yow yaa ñàkk fayda yow. Yow naka ngay toppee ay xale yu tuuti di tambaambal fu ne nga dugg fa yow? Ah, yow Assane Diop, lan moo la manqué? Yow du taat yii de, du taat yii moo la manqué yow. Ak ay ween yi ñu pompe ba mu toll nii. Koñ bi moom de sama benn morom yabu ma. Maa fi ëppale ween. Di la si teg di la pompe ba ba set.
Mais waxal ndànk, dëkkandoo yaa
Wax ma ne ay dëkkandoo yi ñëw leen, woy ñëw leen seetaan sama jëkkër caga la.
I
Garbo la, kacapaan la. Ah, dara manqué wu la. Su guddee damay mel ne Balla Gaye muy taxaw ci làmb. Defaru ba lu ne ma xëppoo ko, lu ne ma tuuroo. Ngay dul daje naan waaw man mi nga xam ne waaw papa pa bi sëñ bi nii nangam Yàlla na.
Kumba.
Sëñ bi dina la ñuus Yàlla tàpp la. Yow infection yi ñuy wax ni yow yaa ma ko teg dekkate. Doomu maraam ji nga doon.
Eh.
Yéen gis nga ñii nga xamante ne ay aaw la nekk ci kër yi njëkk a sëy, yéen a leen rey. Sa genre gi ci lañ bokk, yaay seen président. Imbécile bi nga doon. Ku ci amee goitre rek amee nga rek cancer faatu dee wala nga toog sa kër.
Waaw mais arrête Kumba, bàyyi sa wax ji ngay wax.
Mun a arrêt. Eh xoolal, boo ma waxatee arrêt mu ñuus san dama la ñuus ba yëg sa kaw noppi. Doo wax, man maay wax. Ah yow man ma sonn. Ginaar yi ma la koy defaral chaque jour ba mu normal. May defar samay jus yu baax di la toppatoo, naan la papa, naan la chéri, lu ne ma dugg si. Ndeket yaa ngi wër si mbedd bi di taxawaalu, yàq sa bopp. Yow kay lii ma war a sa waay bi, ah nga sëy ba sa ndoxu yaram bi jeex tàkk nii topp xale yi.
Eh Kumba, arrête. Mais yow xanaa doo def wax ndànk.
Eh duul, waxuma nànk, waxuma nànk, lu ma neex laay wax, waxuma nànk. Ah yow boo sëyee deret ngay génn. Ah yow koñ bii nga xamante ne moo si ñëpp la fi respecté, ndekete yoo boo jógee di duukam duukami nga may niroo xonk. Taxawaalu pour lan la? Ah fan nga ko teg? Dinaa ko déggaale tey ba mu saf sàpp. Yow moom di nga toog ci nii réglé wala ma dijjante ko ba mu saf sàpp. Imbécile, xamoo loo wax yow.
Lan nga bëgg?
La ma bëgg xamoo.
Lan nga bëgg yow? Boobu ba lan moo xew?
Yow xamoo li xew, yow xamoo.
Lan la?
Xamoo ko yow, xamoo ko.
Boobu ba léegi yow lan la?
Yow eh tëye sa gémmiñ ma ñëw yow. Bëti unk yi nga sax. Jànq bi, jànq bi, ñëwal nga wuyu ma, ñëwal. Ñàkkatu jom.
Eh.
Toogal fi yow, nga wax li ngay wax fi yow. Doo fi bouger mètre. Imbécile bi nga doon. Toogal fii, loo wax ma dégg ko.
Eh, yow looy def fii?
Xamoo lu ma fi def.
Xamoo li mu fi def, li mu fi def xamoo. Bukki njur Sàmba, sa bopp bu dijj, sa ñaawaay. Kii lu ma ëppale? Bu dee tooy maa ko gën a tooy fuuf, ndax maa ko gën a rafet sax yaram bi dàq ko. Lan ngay wër di taxawaalu? Imbécile, sa bopp bu dijj, sa bëñu yaraax. Ngay lambar lambar mel ni sagar bu tooy. Tey laa lay ñuus ba yëg sa kaw. Boo jógee nekk ci ñaan ay papa Assane nii ngay dul dajale, ndekete yu dara. Paax ndox bi, baadoola bi, ñàkkatu jom bi nga doon. Dinaa la weertee ba nga mel ne géej. Guddi jot ma ñuus ba tëdd sa kaw. Ba ku la gis da la yërëm yow. Yow moom tey lii moom tey nga koy mujjee def.